Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndeya, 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 voilà. Amady, xool leen bébé yéen ñaar ñëpp, xool leen bébé, xool leen bébé, regardez, voilà.
Amul sa loxo mën na jóg nga cokkaas bi, xool laal ko, jëm ko laal, jëm ko touché.
Gën a laal bébé tuuti.
Sa loxo ngay dugal, voilà, très bien.
Ah.
Xam nga mën ngeen, xam nga génne loxo bi. Mu dem ah. Loxo ah. Wala moom ne gili gili. Gili gili. Ne ko gili gili.
Ma sourire, ah. Ah, Amady, man ñu loolu, man ñu loolu. Man a sourire nga xool ñu fii, ah.
Mais man xoolal bu ko Amady biis, donc da nga biis wala ndel bi. Xoolal Amady, sëgal, sëgal, sëgal. Sëgal. Eh, xaaral am. Amady gars yi am. Ndel bi sa ndel sëgal biis ko. Sëgal laa.
Waaw, Jules, boo sëggee rek.
Bi mooy papa yaay doom.
Amady léegi Kii wala sourire rek, bul biir sourire.
Monument de la Renaissance. Bi mooy monument de la Renaissance.
Xool ñu tuuti, xool ñu tuuti ak sourire, sourire. Eh, magnifique. Maanaam xool ñu.
Sa xarit.
Ay, nuyu nañ la.
Maa leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alors ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane am doom tey, tuddee ki nga xamante ni moom moo di Wally, nga déplacé wu ñëw nag, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Loolu moom mënul woon ñàkk, même bu nekkul sama diggante Wally ak Eumeudi, sama diggante Eumeudi, man sama xarit, sama mag la. Et que tur bi mu tuddee Wally moom bettul kenn, ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Ñoo ngi koy ñaanal diggante mag Wally, Yàlla gën a dëgëral ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér moom ak Wally, xale bu mag ba defal ay Wally teraanga yu bëri, incha Allah.
D'accord. Alors lan ngay ñaanal ki nga xamante ni moom moo di Wally, ki nga xamante ni moom moo di, autant pour moi, doom ji ak ki nga xamante ni?
Yàlla sàmm ko, aar ko, mu màgg, njëriñ ndayam, njëriñ baayam, njëriñ turandoom ak képp ku ci xaj rek, suñu borom defal ko wërsëg bu bëri, may ko gudd fan ak wér, teg ci moom loxo bu baax, incha Allah.
Alors ki nga xamante ni moom moo di Wally, fan yii yëpp li nga xamante ni moom moo di disque d'or bi mi ngi koy préparé ak album bi nga xamante ni international la, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Déjà album international moom nekkul lu yomb. De yow mën nga bëgg disque d'or, nit ñi bañ la ko yéene, mais je pense que Wally nit ñi ñoo ko yéene disque d'or bi, Sénégal yëpp ñoo ko yéene. Comme dafa war a gën a sant Yàlla, gën a liggéey rek, et qu'il est sur la bonne voie. Bu fi mu teg tànkam bu ko teggul, soobee Yàlla raw disque d'or na ko am, soobee Yàlla.
D'accord. Alors booy dégg ñu naan Wally mënu fi indi disque d'or, liggéeyul lu ko fi andi et puis da ko jënd, wax ju mel noonu nan la lay def?
Jënd disque d'or moom bu bëri woon moom yaakaar naa kenn sonn. Ndax fii woykat bu fi ne am nga war nga mën a am loo jëndee disque d'or. Kon boo defee sortie rek dem jënd ko mu ñëw, loolu demeewul noonu. Disque d'or dañu koy liggéey. Te Wally moom amaana bu muy wax ay wax disque d'or yàgg na, dafa yàgg gëm boppam, gëm lu liggéey, toog liggéey ci coin am, ci rukkam, pour Yàlla defal ko lépp lu mu sóobu rek mën ci am ndam. Te ci yoon boobu la nekk. Disque d'or ay jënd moom taxul kenn am ko de, non.
Nga nekk frère am, naka nga moom naka lay dundee rumeur yi nga xamante ne mi ngi koy dégg tout le temps que Wally mënu ko, mënu ko?
Moom du gis yooyu moom, te ñun ñuy liggéey ak moom def nañ telle sorte que wax yooyu di yegg ci moom. Kon moom day concentré ci liggéeyam rek. Xam nga yaay la preuve, mi ngi nii sorti album fekk ko sa Sénégal, parce que kaay nañu ay date rendez-vous bu yàgg pour moom, pour liggéeyam, ay interview ak lépp. Kon moom mi ngi focus ci liggéeyam rek.
D'accord. Alors nga am fi soxna récemment, yàggut, coow li bëri torop ci kaw Aline ak soxnaam, naka nga dundee loolu ak nan nga ko gérer?
Sant Yàlla rek. Moom nit takk na fi jabar, gisul kenn ko wuy si, gisul kenn ko taalal micro, gisul kenn ku ñëw jëmal bésam. Man li ma am sama mariage yëpp moom mérité wu ma ko sax. Xam nga Yàlla moo ko def si, moo ko defal jàmm rek. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral sama diggante ak sama soxna, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko, aar ko, teg ci moom loxo, musal ko ci pexe ak seytaane. Jabar ju baax la indi.
D'accord. Alors li nga xamante ni coow li wàcc seen kaw en tant que ay xale, du leen déstabiliser wala mu andi leen benn problème ci seen couple?
Waaw, loolu da nga xam ne boo amee ay parents yu mët ak yu nekk seen ginnaaw ak yu suude ci moment bu mu mën a nekk, yéen ñi mën ngeen ci bañ a prêter attention, parce que dañu am ay kilifa. Te boo amee kilifa yu mat kilifa moom dañ lay teg ci yoon ju baax, Di la conseil li nga war a def, di la duggloo fi nga war a dugg, fi nga war a dugg ñu bañ la fa duggal. Kon loolu moom amul problème.
Ok, kii di délégué Amar, depuis coow li am dañu gis ni que dafa nekk avocat Awa Baba Thiam. Alors li nga xamante ni coow li wàcc seen kaw en tant que ay xale, du leen déstabiliser wala mu andi leen benn problème ci seen couple?
Waaw, loolu da xam nga boo amee ay parents yu mët ak yu nekk seen ginnaaw ak yu suude ci moment bu mu mën a nekk, yéen ñi mën ngeen ci bañ a prêter attention parce que dañu am ay kilifa. Te boo amee kilifa yu mat kilifa moom dañ lay teg ci yoon ju baax, di la conseil li nga war a def, di la duggloo fi nga war a dugg, fi nga war a dugg ñu bañ la fa duggal. Kon loolu moom amul problème.
Ok, kii di délégué Amar, depuis coow li am dañu gis ni que dafa nekk avocat Awa Baba Thiam, di ko défendre fu mu toll, ba sax ñu téye ko fee nga xamante ni moom moo di ca prison ba. Lan nga ciy wax?
Délégué moom sama xarit la, sama nit la. Bu fekkee ki muy défendre moom di ko waxal moom daanaka yónniwul kenn sax, mais ku jar a défendre nit jigéen bu baax la Awa. Bu baax la, ku tey la, ku yaru la, et ku bëgg wàll la, bëgg ma, bëgg suñu famille ñun ñëpp. Xam nga moom yéenewul kenn lu bon, yéenewul kenn prison, yéenewul kenn convocation, yéenewul kenn di ko am ñu ci tudd sax turam. Xam nga xam naa moom yooyu bu amee moom lay gën nakari parce que moom ku bëgg nit la. Di ñaanal délégué lii ci li mu nekk nii suñu borom saafara ko bu gaaw. Awa Yàlla may ko sutura, sàmm ko, aar ko ci musal ko ci pexe yu bon yi waaw.
Alors ñi ngay wax ni que ñuy wax ni que tout le temps délégué Amar dafa war a noppi une fois que mu génn foofu noonu, yow da ngay partager avis boobu ak ñoom wala dafa war a continuer rek défendre waay?
Nañ ko ñaanal mu génn fi mu nekk pare rek, nañ ko ñaanal mu génn fi mu nekk pare.
Mais yow ban taxawaay nga ci am depuis lors, depuis ba problème amee ba léegi, ndax yaa ngi ciy dox ay jéego pour jàmm am wala délégué Amar génn ci?
Non, man moom maa ngi sama soxla rek, sama sëy laa lijjanti, après le reste moom sama yoon new ci. Dëgg Yàlla mu lijjanti ma yooyu.
Alors ba coow li bëree trop trop, nan nga doon dundee coow loolu yow ak sa jabar, surtout moom mi nekk moom nga xam ne moom jigéen la, pression boobu yëpp dal si kawam, mu daal di doogaa dugg si mariage, nan nga ko doon taxawoo?
Dama jël téléphone am fay sama bos rek, après ñu génn dëkk bi ba coow li dal ba lépp wàcc ñibbi si waat waaw.
Mais coow li dafa gën di continuer moment bi.
Non, moom yëgu ma ko, yëg ko man yëgu ma ko, te wax moo yëgu ma ko pour parce que caméra yi taxaw de, wax dëgg Yàlla yëg ko yëgu ma ko.
D'accord. Ak bi ngeen déggee ni ki nga xamante ni moom moo di jànku Awa Baba Thiam dafa jël téléphone am di ci wax ay audio di ko sànni si internet bi, lan la leen def loolu noonu, gëm ngeen ko wala?
Ngir Yàlla ñi ci ngénte bi bàyyi leen sama xarit bi ci ngénte la.
Bàyyi ko rek mu wax.
Déedéet, merci, merci beaucoup nag doy na sëkk dëgg Yàlla.
Ndeya, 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 voilà. Amady, xool leen bébé yéen ñaar ñëpp, xool leen bébé, xool leen bébé, regardez, voilà.
Amul sa loxo mën na jóg nga cokkaas bi, xoolal laal ko, jëm ko laal, jëm ko touché loxo bi.
Gënal laal bébé tuuti.
Non, da ngay sa loxo ngay dugal, voilà, très bien.
Ah.
Xam nga mën ngeen xam nga génne loxo bi. Attends, mu dem ah.
Vas-y.
Loxo bi. Ah. Wala moom ne gili gili. Gili gili. Ne ko gili gili.
Ma sourire, ah.
Amady amul.
Ah. Ah, Amady, ma ñu loolu, ma ñu loolu. Ma sourire nga xool ñu fii, ah.
Mais maanaam xoolal bu ko Amady biis donc da nga biis wala ndel bi. Xoolal Amady sëgal sëgal sëgal. Sëgal. Eh xaaral am. Amady kaay am. Ndel bi sa ndel sëgal biisu ko. Sëgal laa.
Bébé may ma tuuti waaye may ma tuuti. Waaw, Jules, boo sëggee rek.
Bi mooy papa yaay doom.
Amady léegi da nga téye loxo bi noonu kii wala rek souriral rek, bul biisu, sourire.
Monument de la renaissance.
Ah, Amady, xool ñu tuuti, xool ñu tuuti ak sourire sourire.
Bi mooy monument de la renaissance.
Eh, magnifique, maanaam xool ñu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.